Am na loo xamante ni moom bu fekkente ni tukkee na ci làmmiñu doomu aadama, ma dégg ko muy safaan, dama yaakaar ni Alquran dafa wax ni wa man yuhini llahu fa ma lahu min mukrimin. Alquran la Yàlla ko wax. Yàlla ne ku ma xas ba toroxal, da ngay torox ba ba ngay dee, dootoo tedd. Te toroxtaange buur bi azza wa jalla ci jaam mooy xoolal nga romb rasulillahi jëm ko fakkatal. Yàlla ko wàcce, yiir ko, aar ko, defar ko, mu nekk rasulun karimun ma asaqatu rabbahu, musta tooñ boromam. Yonente bi zéro faute, sans faute, bi mu juddoo ba bi muy génn àddina. Kooku boo dee keneen wax ko sax yaa xam, waaye nga doon
Mais ba léegi waxagoo ci sujet bi ah.
Waa doomu bàyyi ma ñëw.
Ah non, non, non.
Mais non, attends, xoolal, xam nga lan la. Déglu ma.
Non,
Ma ne non, xoolal, man dinaa wax.
Non, Non, Ça, c'est quelque chose que nous entendons
Laissez-moi le temps de m'exprimer. Sànq ba léegi maa ngi yor. Dama leen je viens, maa ngi ñëw. Non, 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 laissez-moi parler. Maa ngi ñëw ci sujet bi.
Non, non, Der fii ja non, Der, ça aussi.
On parle politique.
Non, on est aussi à Jakaarlo.
Ma ne yaa jàkkaarloo, kon waxal ma wax.
Der, Jakaarlo lañ ne.
Jàkkaarloo la.
Je suis pas ñun ci yére bii ma sol, yére tabaski la.
Dëgg la.
Moi, j'étais parti prier.
Loolu bokkul ci li ñuy waxtaan.
Et je m'appelle Almami.
Déedéet, loolu suñu yoon newu ci.
Almami mooy al imam.
Loolu suñu yoon newu ci. Loolu suñu yoon newu ci. Yow wuyu ma, dama bëgg nga déglu ma. Yow xanaa li may wax la déranger, Malal?
Non, dérangé wu ma.
Waaw, mais doo laisse-moi terminer, Malal, attends, xoolal.
Je veux dire Diine aussi, c'est du
Dama dal eh oui, ma ne man da ngeen may déglu de, man da ngeen may déglu.
Oui.
C'est moi qui parle, écoute-moi.
Non, moi je veux.
On m'a donné la parole, je dois parler. Vous avez déjà parlé, laissez-moi parler.
Diine aussi pragmatisme la.
Non, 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 kooku du sa problème. Ça n'engage que moi.
Non, si.
Ce que je dis là, c'est mon problème.
Yàlla aussi
Je suis en train de mettre en application, en pratique les compétences pour lesquelles j'ai été formé des deux côtés.
dañ la poser benn question.
Que ce soit Non,
Non, dañ la poser benn question, tu es en train de faire de la littérature.
Mais ah, pourquoi pas?
Il faut
Yéen ngeen toog fii, yéen ku nekk Laisse-moi terminer.
La littérature là, Elle est difficile.
Malal.
Malal day noppi de.
Malal.
Waaw, noppi na.
Da ngay noppi de.
Cheikh.
Ah, ayca.
Cheikh Lamine.
Ah, très bien.
Et puis dafa mën a doser ah.
Bañ yow xamoo ci dara, yow man maay Cheikh Lamine Sène, yow xamoo ma sax.
Mais grand, montre bi garaaw na de.
Non, man xoolal, wuy ma. Man Oustaz du troisième millénaire la.
Gisoo montre bi.
Montre bi léeg-léeg ma def ko nii. Montre bi léeg-léeg ma def ko nii.
Maa la dàqale la.
Dàqalewu ma tous. Yow sa yu weex yi.
Ayca, ayca.
Bref, donc je reviens. C'est-à-dire xam nga contour bi moo xaw a gudd. Mais dafa am fu ma doon rebondir rek.
Ok.
Ci wàllu, parce que man liñ ko jàppeek la mu def ak yooyu yëpp dafa am lu jiitu loo tax. Loo xam ne man damay dëggal ci li sawaay doon wax. Man dégluwuma lu mu wax, sama yoon ci lu mu wax. Man pour man def naa croix ci waajooju. Yaa may dégg, dafa naan même bu fekkoonte ni kii la ma def croix ci moom, du ay affaire politique. Mais léegi nag bu ñu dikkee tey jii ci li ñu wax nii léegi nii, ma indi lu am solo pour nga xam ni je dirais pas que je suis apolitique, non, dama bokk ci réew mi. Mais Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu jàngalee politique tey war nañ ko mën a doxale. Islam dafa bàyyiwul dara. Dafa am benn sëtam bu bind, dafa ni annaasu yasaluuna an hawiyati liman takun ayna takun siyasati, muy politique.
Waaw, mais Badara ana Badara mi nga xam ne ñaari aayam yooyu la.
Siyaasati.
Mënoon na ñëw di ñu tekkil di.
Non, bu dikkoon fii.
Badara mi ngi Paris.
Ñaari aaya yooyu.
Xam nga man dama dikk gisuma ko, dama découragé.
Mi ngi Paris, mi ngi Paris, Tukki, waaw.
Dama découragé. Ba Badara bëggoon naa mu toog fi ma jàkkaar.
Dafa dem Paris, dafa dem Paris.
Waaye kon dina xam ne fii.
Aaya yi ngay génne moom génnewu ko moom.
Non, mënu ko.
Moom ñaar la yor, xaw ma ñett. Même chose lay wax.
Non, mat na ñeent.
Non,
Non, non, non, non, non, non, non.
Al misaan.
La balance. Non, non, am na ñeent. Non, mat na ñeent, buuba.
Waaw, mais
Non, buuba, seedeel naa leen mat na ñeent.
Der, der, der. Grand bi laay wax man.
Waaw.
Parce que grand bi dafa cheikh bi dafa bëri ay kii, man grand bi laa koy bàyyi ma grand bi.
Mais grand là, c'est que xam nga.
Waaw, non, grand bi laay wax. Mais grand nag, grand yaa ngi bëgg yàgg ci kàddu gi nag. Te waxoo te waxoo.
Mais ma sama jàmm.
Parce que Non, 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 parce que Mais yaa ngi bëgg a yàgg te
sànq bi nga duggee. da nga wax lu la neex, kii wax lu ko neex, kii Mais non, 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 non. Laissez-moi parler. Moi, je suis conférencier. Léeg-léeg dafa Fii jàkkaarloo la.
jàkkaarloo non, non, non.
Léegi bañu bañu ma ping pong.
Non,
Bañu ma ping pong.
Mais Cheikh Lamine, conférence xaju fi.
Waaw, déglu ma, bañu ma ping pong.
Non, ba pare là où on n'est pas d'accord, il faut ñu dugg ci affaire bi. Parce que là où on n'est pas
Non, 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 non.
Il n'est pas
Doo ma dagg de.
Waaw, mais non.
Man doo ma dagg.
Non, fi ñuy dugg noonu.
Buuba, doo ma dagg.
Non, fi ñuy dugg.
Buuba, doo ma dagg.
Parce que xaaral, xaaral.
Du ma dagg, du ma ko nangu.
D'accord, xaaral.
Laissez-moi continuer.
Da ngay yeggali, da ngay yeggali.
Pour ñëw ci xutba yi, pour ñëw ci xutba yi ak diine ji.
Non, loolu après la.
par rapport
Beneen deuxième partie bi la bokkul.
Waa léegi ma ne.
Deuxième partie bi la. Voilà, politique bi la on est.
moom laa Mais dama ni J'ai parlé du prophète.
Mais après la ñuy dem. Waaw.
J'ai parlé de la politique. Yonent bi politique la taxawale àddina.
Waaw.
Mais man mënu ma jël exemple ci keneen ku dul Seydina Muhammad.
Ouais, donc.
Man xoolal ay Diomaye ak Ablaye Wade ak Macky Sall ak yooyu, déglu ma, xoolal seen politique ak man bi ma bëgg man politique doxe ko te yonent bi jàngal ñu ko, moom laay wax.
Ok, d'accord.
Mais aussi dafa am loo xamante ni Yàlla bëggu ko, Yàlla bëggul tooñ.
Yàlla bëggul tooñ, Yàlla bëggul xaste, Yàlla bëggul saaga. Ku ko mën a def ku nekk ak régime boo mën a bokk, Yàlla santaane Léegi politique bi nga xamante ni bi Annaasu yasaluna an hawiyati liman takun ayna takun siyasati, mooy ku nekk yaa ngi laajte tey jii Bouba Ndour nan lay politique, Diomaye nan lay politique, Der nan lay, docteur, ainsi de suite, Aïda, ku nekk nan ngay politique, parce que ku bëgg dugg ci politique dafa am noo war a politique.
Mais dafa am dara lu am. Waaw, mais Der tamit.
Ci islam laa wax.
Waay.
Mu ne siyaasati lillahi rabbil izzati wa li rasuli imam ahlil janna. Sama politique dama ci jiital Yàlla d'abord, parce que bu fekkente ni da nga fi nekk am kaddu, Yàlla moo la fi teg jox la kaddu, da nga koy sóoraale. Doo nappaaje jaam ñi, doo leen dóor, doo leen toroxal, doo leen saaga. Yaa ngi may dégg? Nga jël exemple ci Seydina Muhammad, lillahi wa li rasul imaami ahlil janna, ki nga xamante ni kii sa résultat ëllëg Yàlla mën na la ci may àjjana. Mu ni fa hazihi siyaasa ya ixwaani, bii politique tajurru lil xayri wa lil gufraani. Politique bu mënul am ñaar deer du sotti. Xam nga Waaw kay bàyyi muy njëggal, njëggal.
Muy ban ak ban? Waaye jéggal.
Ak yiw.
Ok.
Bu amul ci politique njëggal ak yiw, man teg sama baaraam.
Waaw, voilà, foofu baax
Su ma dellu see yow balal bu ma wax.
Ñaar yi mu wax, ñaar yi mu wax yëpp yu am solo la, yiw ak jéggal. Allez Bouba.
Non, man croisé naa les bras parce que Parce que xaritu El Hadj Talla nga.
Conférence seetaan.
Waaw, mais Waaw, mais Mais xam nga Waaw, mais dafa am dara lu am, dafa am.
Waaw yow. ensemble. Moi j'étais au service presse et communication.
Bouba, way, vas-y.
Réew mi daa am, on est dans un pays laïque qui a une constitution.
Très bien.
Déedéet, dama ne ñun ñii ñëpp, ku fi yaakaar ni man mi, ku yaakaar ni yaa ma gën a bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, da nga sa bopp nga koy waxal. Du ma ko nangu, gënoo ko koo bëgg kenn, ñun ñëpp ko gën a bëgg dëggantaan. Ah, gënuñu ko bëgg.
Wax yooyu waay.
Waaw, mais non, dëgg lañ la wax. Donc non, boo koy wax nii dafa mel ni yow bëggeel gi ko bëgg, ñun bëggee. Waaw, mais xaaral rek, xaaral.
Ba dugg ci dialogue, ba dugg ci
Waaw, mais xaaral, waaw, ba ñu egg foofu.
Discours chrétien yi ak jullit yi, dinaa la wax tey loo musul dégg.
Waaw, ba ñu egg foofu. Waaw, dara.
Billaahi.
Waaw, bu day fekk ñu d'accord ci rek.
Affaire musulman kese.
Waaw, mais day fekk
Mais ba Yàlla ba mu ne xoolal, wa iz qaala rabbuka inni jaa'ilun fil ardi xalifatan.
Waaw, mais d'accord, mais
Mais moi je considère l'individu, la personne. Yàlla nee na nit moom sama représentant.
Waaw, mais
Donc féete mënta ñàkk, mais doomu aadama la ñu jox cëram.
Cheikh bi, ñun aussi dañu am dañu am pour wax, dañu am pour wax.
Cheikh bi, waaw, léegi
Dama ne réew mi, constitution moo ko régir. Constitution daa am jullit, am yeneen religion, am catholique. On est dans un pays laïque, donc l'approche doit être laïque. Ku nekk am nga loo gëm, ku ne am nga loo gëm, parce que boo jëlee benn côté nga bëgg ko teg noonu rek, am na ñoo xam ne li nga gëm gëmuñu ko, am na ñi nga xam ne ñoom li ñu gëm gëmuloo ko, te yéen a bokk réew mi. Donc approche yi ñuy am dañ ko war a ay mu dafa war a nekk ay approche républicaine yoo xam ne dañ ko basé ci constitution, parce que constitution bi moom la président de la république di waate. Dëgg loolu dëgg. Président bi buy waat, lu muy waate? Bible. Ah, Constitution bi lay waat wala kaamil bu sell bi?
Constitution.
Non, constitution bi lay waate ne dafay respecter constitution bi. Lépp lu mu def loo xam ne constitution bi may ko ko, mooy mi ngi def lu mu war a def. Ça n'a rien à voir avec ñun suñu ay croyances. Et je pense que bu ñu bëggee réew mi dem, il faut ñu am approche boobu sans pour autant am ñun ku nekk sa diine.
Tey laa la ci jàngaloo.
Waaw, mais non, déglu rek.
Barke yeneen.
Waay, jàngaloo ma dara.
Billaahi.
Waaye non, mu ku nekk àddina ni nga ma mën a jàngale.
Ay affaire diine.
Àddina, mais non, mais grand dafa ndànk, xoolal, loo jàng-jàng, loo jàng-jàng.
Du jàng, non.
Non, ma ni loo nekk nekk nit.
Non.
Waaw, mais di nga ma dégg, mais bàyyi ma eggali.
Bon sens la.
Waaw, mais dafa ndànk, ñun amuñu bon sens. Loo xam-xam-xam, xam naa loo xamul, xam nga lu ma xamul. Àddina moo demee noonu. Sa xam-xam nga am, man am naa lu ma la mën a jàngal comme ni ma amee lu ma la mën a jàngal.
Mënoo ma jàngal dara.
Waaw, mais d'accord, mais moo tax loolu déjà loolu moo gën a garaaw, parce que yow li ngay wax sax diine bëgg ko. Waaw, mais non, xam nga, non, Malal, non, Malal, non, xaaral rek, Malal, non, Malal, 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 laisse-moi terminer.
Ah non, loolu dafa grave quoi. C'est-à-dire un prêcheur.
Waaw, mais Malal, Malal, Non, Malal, Malal, Malal.
Oui, vas-y,
Xam nga li nga ma wax nii, pour man c'est un manque de respect extraordinaire.
Ah, mënoo ma jàngal.
Non, déggoo ma ne la, xam nga lu tax déggoo ma ne la diine sax, diine sax.
Humilité la.
Joxu la loolu yow.
Humilité la diine.
Diine ñu la ëpp xam-xam moo fi nekk àddina.
Xamoo lu ma diine.
Waaw, mais non,
yow sa diine sax yow xamoo ko yow.
Mais Der, quand même, il faut qu'il se calme quand même.
Ah, eh, c'est
Waaw, mais il faut que tu te calmes, nga bàyyi gars yi wax, sinon dañuy dindi, déedéet, dañuy dindi ngi ruusu diine bi takk ko fee, ñu jàkkaarloog yow comme ay.
Loolu laa bëgg nag.
Non, mais il faut qu'il arrête quand même.
Waaw,
Waaw, il faut nga respecter nit.
Mais nag xam nga
Waaye non, non, il va pas venir ici écraser. Non, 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 de naan nit yi di ñu jéem a écraser, mënu leen ma jàngal dara. Non, non, il faut qu'il arrête.
Mais yow da nga mer.
Cheikh Lamine. Mayal ku nekk.
Non, mais Quand tu manques de respect.
Cheikh Lamine. Mais Cheikh Lamine.
Waaw, mais non, am na
Cheikh Lamine, ku ci nekk nañu respecté.
Waaw, mais il faut ñu respecter.
Ñu évoluer quoi.
Ah ben oui.
Ni kilifa gi waxee ñu déglu.
Waaw, mais non, wax nga ba pare.
Kenn daggu ko, Aïda, kenn daggu ko. Yow effectivement xëy na une ou deux fois, waaw.
Même Malal, mais
Waaw, léegi mais xoolal léegi sa temps de parole di nga amaat temps de parole, wuy ma, sa temps de parole bu jotee.
Mais man maa
loo bëggoon a wax nga wax ko xoolal.
Malal, mais Non, non, der il a parlé ba jeexal, mais man maa am temps de parole.
Rootal sa paan rek. Léegi bàyyi ko temps de
Waaw, mais non, ci biir temps de parole bi, les gens ne vont pas accepter mu leen di kii. Dama ne àddina, ah, am nga loo xam ba mën ci jàng, am na lu ma xam moo mën jàng, te loolu moom mooy pour man loolu diine loolu la njëkk a wax sax, nit da ngay humble, ku nekk am nga loo mën a jàngal sa morom. Loolu moom dama bëgg nga bàyyi ko xel. Beneen bi mooy mënuñu moo ne dañu am constitution bu lu mu wax ci constitution bi la ñu wekku. Ku nekk nag li nga gëm, ah, boo demee ci yenn pays islamique boo xam ne charia la ñuy topp, ñu topp loolu. Loolooy dëgg. Loolooy dëgg. Dafa mel ni ñu ne nit ku rey nit war nañ la rey parce que loolu la charia wax. Ma ne leen mais léegi bu benn catholique reyee benn jullit, lu ñuy def? Nan lañ ko jugé? On est dans un pays où il y a des chrétiens ak kii. Waaw, léegi bu benn kenn ku dul diine kii reyee nit te peuple religion waxul ni dañ boo reyee rek lay rey, nan lañ koy jugé? Est-ce qu'on s'est posé dans cette question là? Et quand même am nañ xel dafa am lu muy jëriñ day nit yi par. Et puis pour man bu ñu poser question sur un point bien déterminé, dañu war a commenter si point bi bien.